Ak Mansour dañoo jote, duñu wax, séparé wu nañ, yàgg na, séparé wu nañ, yàggul, amatuñu affinité. Lu tax amatuñu affinité? Yaa may dégg? Li tax amatuñu affinité mooy ñoom ñaar am na lu lëjal si. Yaa ngi dégg? Man su ma xamee papay Papa Sow, ñu naan ko père ba, maa man Papa Sow bii moo tax, ndax Papa Sow mii ci boppam. Yaa may dégg? Xaaral. Waaw, lii la xoolal.
Yaa ngi en direct di la seetaan.
Léegi ah, xaaral ma xool ba pare, xaaral ma liir lii.
Eh eh.
Yaa may dégg?
Eh.
Ok ah.
Dafa am kuy live bi, wàññi leen wax.
Ok.
Naway.
Di Dafa am benn information boo xam ne tamit jot naa ko, dinaa ko jàllale ci fin bi, mais déglu leen ma.
Dafa am kuy live.
Ku xam papay Mansour Ba, Papa Sow moo tax muy père ba. Papay Mansour Ba ki tax ñu xam ko, amaana man ñi ñu xam xëj na ñeneen, waaye man ki tax ma xam père ba, Papa Sow mii la, te bari naa ci ay moroom. Ki tax mbër yi di tudd père ba, Papa Sow mii la. Ki tax àdduna bi di tudd père ba, ki doon toog ci télé yi di bëre di daan di tudd père ba, Papa Sow mii la. Ki doon am combat naan père ba, père ba, père ba, père ba. Gars yi ñi fekkee loolu defal leen ma ay kër mu leer. Père ba, père ba, père ba, père ba, ba mu booy ci nopp nit ñi, Papa Sow mii la. Man Papa Sow mii tax ma bëggoon di am combat. Man mës naa toog télé am combat di gërëm père ba, Yàlla ak Papa Sow mii moo tax ma doon gërëm père ba, ndax dama doon xool kuy père ba ak Papa Sow lan moo tax muy tudd père ba. Ñu wax ma lu bari nag, mooy Papa Sow moo père ba sekk nañu lu ne ci àddina. Père ba taxawu na ko fu ne, waaye papa yi taxawu na ko fu ne. Père ba def ko ni doomam bu mu jur, Papa Sow def ko ni baayam bi ko jur. Àdduna bi yëpp teg seen bët. Papa Sow dégg naa kër père ba la doon nekk guddeeg bëccëg suba ngoon. Képp kuy mbër wala képp kuy promoteur ku fréquenté père ba rek, Yàlla ak Papa Sow mii moo tax. Képp kuy promoteur wala képp kuy mbër wala képp kuy chroniqueur soo fréquenté père ba rek, Yàlla ak Papa Sow mii moo tax, ndax moo ubbi buntu yi, moo wane père ba. Waa gars yi, ni Papa Sow meloon ak père ba, ba dégg naa këru Papa Sow sax ci loxo père ba la jaar. Mooy lu mu mësaana liggéey. Papa Sow dégg naa amul woon sax compte, lu mu mësaana liggéey père ba la koy jox mu dencal ko, ndax def ko baay bi mu jur, baay bi ko jur. Papa Sow dégg naa tëdd moo ko doon yóbbu këram, kër père ba ku koy seet kër père ba nga koy gis, ku mu tooñ kër père ba nga koy fekk. Demul dikkul, père ba rekk la xam. Ñu ne ma nag parcelle bu Papa Sow dëgëree këñ wow koŋ, père bee tax. Waaye père ba tamit ku ko dégg sa xel ci Papa Sow lay dem. Àdduna di dox di dox, Papa Sow di bëre, fu mu toog ne père ba. Man mosumaa gis Papa Sow gërëm benn doomu aadama ci àdduna bu dul père ba, naan père ba, père ba, père ba, père ba. Àdduna di dox di dox di dox Ba doomu père ba ubbi structure, ñu naan ko Mansour Jàmbaar, ñu naan ko Jàmbaar Rasuli nag, Jàmbaar Production. Biñ koy ubbi nag, ñoom ñaar la woon, Papa Sow la ak Mansour. Ñoom ñaar ñooy xeet yi, ñoom ñaar ñooy ci kaw, ñoom ñaar ñoo nekk ci kaw. Mu rafet lool. Mbër bu dëkk Géejawaay sax day yàkkamtee dem ci Papa Sow muy jàmbaar, ndax lan ni mu rafetee. Ci la Modou Lo ñëw, kërëng kërëng, ñëpp ñëw, ba doo xàmmee Rock Énergie ak jàmbaar, ban moo ciy jàmbaar ak Rock Énergie. Kenn xàmmee ko. Kan moo xàmmee jàmbaar ak Rock Énergie? Wax leen ma ko. Kan moo xàmmee écurie jàmbaar ak écurie Rock Énergie? Kan moo xam kan ak kan fan la nekk ak nekk? Franc nekkul Rock Énergie de, déedéet. Kenn dañu waxante dëgg. Kan moo xàmmee jàmbaar ak Rock Énergie? Mu rafet lool, ñu nekk mburoog soow. Papa nekk xale, Mansour nekk xale. Soo déggee ma ne la xale, ñoom ñàkkuñu dara, seen avenir mi ngi ci digg bi. Ñuy ànd mu rafet. Papa Sow dox fi làmb yu bari di jàppale Mansour nag. Papa Sow commencé di ànd ak doomu père ba di ko jàppale ci liggéeyam. Mansour jiitu ca kaw, Papa topp ci ginnaawam di jàppale doomu père ba, ndax kóllëre gu mu sekk ak père ba. Moom it fàttewul démb de, bi mu bàyyee làmb, moom làmbam ji mujjee bëre ba bàyyi, jàmbaar ñoo ko tëgg muy Mansour mii. Kon Mansour it bi mu ñëwee nee na duma tëgg kenn, damay tëgg ki doon ànd ak sama baay di ko tudd fu ne, ñu ànd liggéey. Papa Sow bëre, Siteu daan ko, mooy Siteu ak Papa Sow jàmbaara ko tëggoon. Ci la problème bu bari ba làmb ji gën a yàqu, njëkk a yàqu, ñu indiwaat ko. Siteu daan ko. Siteu sax boobu la naan yéen a farak, yéen a moom structure bi, wóoluwuma leen, duma sol seen blouson, duma def lii, ndax xam na ni Papa Sow mel ak Mansour ak père ba. Ba tey Papa Sow bàyyi làmb, delloo buum ca mbooy mbooy wa, nekk promoteur digganteem ak Mansour, di doxal Mansour combat yi, ndax Mansour ku ne xam na ni mënul doxal boppam lépp, ndax ku xam Mansour xam ni bi mu commencé feeñ sax yàggul. Te gis ngeen Mansour mii ngeen gis, téere yi alquran yépp jeexal na ko, barke Cheikhul Khadim. Casamance la nekk, yor fa ngand ci université bu mag a mag a mag a mag bi, fa la nekk yor lépp, amul jotu sax làmb. Su duggee ci làmb, man leer na ma ni déggal Papa Sow ak bëgg Papa Sow a tax mu dugg ci làmb. Kon ba tey kóllëre baa ngay sax, kóllëre baa nga ca biir. Mansour nag jël respect bu mat sëkk jox ko Papa Sow, waaye Papa yi jël respect bu mat sëkk jox ko Mansour. Ñoom ñaar ñu siggi xoolante, ñoom ñaar kenn du siggi xool sa moroom ndax ruseel, ndax Mansour Papa Sow a ko yar ci biir kër ga. Mansour Papa Sow moo ko yar ci digg kër gi, ndax buñ nee yar moo ko magee tuut. Te Papa Sow da doon dem ca kër gi di fa fekk Mansour. Mansour xam diggante Papa Sow ak baayam, ñu ànd di liggéey, di tëgg ay làmb muy neex. Ku ne xam na ni première année wu jàmbaar, promoteur yépp tiitoon nañ, ñépp tafoon nañ seeni nopp. Ku doonoon promoteur da nga doon daw génn làmb ci. Ñi ànd ak man wax leen kër, def leen ay kër. Mansour jàmbaar première fëllam, temps yi muy tëgg Franc ak Sokh, bi muy tëgg Franc ak Sokh, Franc ak Sokh du ñu ay mbëru populaire.
Franc boobu amul supporter, Sokh kenn topp ko, mais juboo booloo ñu ñëw ak doole ànd nekk benn yëngal àdduna. Événement boobu ba tey amagul Sénégal. Xam lu tax? Xam nga da ngay gis ñu naan la tëgg nañ Balla Gaye Modou Lo, tëgg nañ lii, mais événement Franc Sokh lu tax ma ne la ba tey amagul Sénégal ci njaay, ba tey gisaguma làmb ju mel noonu, mooy ñaar ñu ñu boole seen qualité tollul woon ni stade bi mel. Ñaari mbër yi ndaw la woon daanaka yu bëgg a jóg, ñu boole leen ci stade arène nationale, ñu tëj stade bi bay jaay suus. Du woon ay mbër yu toj fenn. Mbaa dégg ngeen ma, dégg ngeen li may wax. Ñoom ni ñu liggéeyee événement boobu, ni ñu taxawee ci événement boobu, ak ni ñu jàppalantee ci événement boobu, booloo ci événement boobu, moo tax événement boobu ñu jël ñaari produit yu ko jarul woon, maanaam yoo xam ni meluñu noonu seen dayo, mais dañoo tëj stade bi bay jaay suus ci biir yu seer. Événement bu mel noonu amagul Sénégal. Kenn du jël ñaari produit yu mel noonu jamono ji di ci te dugaloo ci ay mbër yu am doole. Te ñoom bañ koy tëgg ay mbër yu kenn xamul, mbëru premier combat lañ jël dugal ko ci làmb jooju, làmb ji tëju. Ñuy ànd di liggéey, di daan seen doole, doon ay jàmbaar, doon gaynde, kóllëre lal seen diggante ñoom ñaar, kii di xool baayam, kii di xool baayam, ñoom ñaar ñëpp ku ci ne di xool baayam. Ndax Mansour papa nga koy xoolee baayam, waaye Mansour it mi ngi xoolee papa baayam. Kon ku ci ne kenn na ko lal muy père ba, seen ànd kenn na ko la taxal muy père ba. Li ko lal yépp, ànd bi yépp du ma Sàmba du ma Demba, père ba la. Papa Sow day xool Mansour ci père ba, père Mansour di xool Papa Sow ci père ba. Kon père ba ñu liggéey di liggéey ba yàggul dara, ñu naan Papa Sow a ngay dox Balla Gaye Modou Lo, Mansour la koy doxal. Loolu daa yàgg. Nañu waxante dëgg gaay, barki Dembo Njaay gaay yi loolu dafa yàgg. Barki Dembo Njaay lañ naan Balla Gaye Modou Lo dañ koy dox nii, ñu naan jamee kee nga koy dox fële, waaye Papa Sow woona Baye Njaay. Loolu kañ la? Nañu waxante dëgg, mais loolu démb la. Mais ñuy dox di dox ba nii may wax ak yow, dégg naa père ba def na ci lu mu mën ci àddina, waaye Modou Lo it def na ci lu mu mën ci àddina, te ñoom ñaar mënuñoo nekk benn nii, mënuñoo croiser. Lan moo tax gars yi ñii seen ànd ni ma leen ko waxee nii, alal jar na ko, alal mën na koo yàq. Seen ànd ni mu demee ak fi mu commencé, alal mën na yàq loolu. Dama leen di laaj ndax alal mën na koo yàq? Déedéet. Gars yi ñii seen ànd fi mu dooree, doomu aadama mën na koo yàq. Seen ànd fi mu dooree ak fi mu yegsi, alal mën na koo yàq wala doomu aadama mën na koo yàq. Déet. Te ñaar yooyu benn la. Nañu wax dëgg, budul alal di doomu aadama, seytaane bu ne ci biir. Ñaar yooyu rek a fi mën a ne ñu waxtaan dëgg. Xanaa ay jigéen ak yooyu du leen boole. Déedéet. Ndax ñaar ñi ñàkkuñu fayda, ku ci ne xam na fi mu yam, ku ci ne xam na ki mu doon. Kon lan moo leen war a boole lu dul alal benn te jaru ko, ak doomu aadama bu ne ci diggante bi te jaru ko. Nañu waxante dëgg, ñaar yi mën na koo génn gaay. Nañu waxante dëgg, ñaar yi ma lim mën na ko génn.
Mënu koo génn. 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 Ma am ci suuf leer, ma waxtaan ak nit kilifa bu mag koo xam ni seen biir la nekkoon, ñoom bokk ak ñoom lépp. Mu ne ma buuse, ma ne ko naam. Mu waatal ma ci àqulaay taalaam ne ma Mansour ba tey xamul mu joteeg Papa Sow. Barke Seydina Muhammad. Ma ko Sow nag, Papa Sow ba tey xamul lu mu joteeg Mansour. Wallaahi wallaahi. Mu ne ma Papa Sow ba tey xamul lu mu joteeg Mansour, Mansour ba tey xamul lu mu joteeg Papa Sow. Mais loolu nan la mën a nekkee? Mais ñi seen diggante dafa rafetoon, seen diggante dafa neexoon. Soo leen gisee Modou Lo, gis nga leen ñoom. Modou Lo nag dégg naa dox na ci ay tànku jàmm, ndax man duma leen fen. Bi ma déggee lii damaa am ku ma attaqué, woo ko ne ko Modou Lo xanaa new yëgul lii. Mu ne ma def na ci lu ne. Ma ne ko père ba nag, mu ne ma daj na ci lu ne. Lii nag woowuma ci kenn ku dul kilifa yi nekk ci làmb, kilifa yi nekk Sénégal. Dama ciy jiital Hadji Bécaye Mbaye, nit ku baax, nit ku yiw, nit ku gore, nit ku mën lu baax. Hadj, man Boucher maa ngi lay ñaan nga jël sa tànk dem dox diggante bi. Diggante bi pourquoi pas Aziz Ndiaye jóg sol ay dàllam dem dox ko. Diggante bi pourquoi pas Kandji production jóg dox ko. Diggante bi pourquoi pas Pape Abdou Fall jóg dox ko. Diggante bi pourquoi pas, pourquoi pas, pourquoi pas, ndax diggante bu rafet la te làmb day jeex. Lan moo tax Makan Meng jógul ñu booloo dem dox diggante bi? Dafa am diggante yoo xam ne warta yàqu, te diggante bu ci problème amee bu yàggee rek ñu ñëkk, te bu ñëgee mën nañ leen a jubóole waaye dootuñu mel nañu meloon. Papa Sow ak Mansour mi ngi bëgg a yàgg, te am na yenn yàggaay yu muy yàgg, ay coow jóg ci rek ñoom ñaar ñëpp dañuy ñëkk, te loolu bugguma ko. Loolu bugguma ko. Kon Hadji Bécaye Mbaye, ma faale ku ma ndaa ba tëx ba balaa dégg fukki bala ñaar tàkk. Géwal ni yow lay mel, mooy boole ñaw. Yéen a ngi doon liggéey liggéey bu rafet. Ay Papa Gueye xeer nekk ci biir assurance, ndaanaan la, sonn lool ci Mansour, sonn lool ci Papa Sow. Mansour assurance maa ngi doon waxtaan ak moom benn jour stade, nan ko Mansour du ma tëgg ak nangam ak nangam, mu ne ma Mansour barke alxuraan di la tëgg di wax yooyu, nan ma buuse xanaa xamoo Mansour gën ci àdduna bi ma ko xamee yàggul. Papa Sow ma yóbbu kër moom Mansour. Assurance mi nga xam ni tey, assurance mi nga xam ni tey, assurance mi nga xam ni tey yóbbu ko kër ñoom Mansour ba muy liggéey ba fay am lim fay am. Kon Papa Sow il a beaucoup travaillé. Ma sax ko def nii, mais Mansour su duggul woon ci làmb kenn du ko xam, su duggul woon ci làmb doo leen dégg baatam. Mansour mësta tontu.
Mësta tontu, mësta xuloo, mësta coow, liggéey doon gaynde nag, doon daar leen dégg dëgg yoralu cent ba ci Mor Kankang mii mu tëgg léegi léegi ak Prince, lu dëgër la leen jox seen af. Ma yëg ko nag, fay leen xaalis bare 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 bare. Papa Sow doon jullit. Man mbir mi ma gën a bëgg ci àdduna ndax yaru mooy Papa atam respecté ko am ko ñaari yu mel ni yéen ba bu ñu toogee seytaane yi dinañ dugg seen biir di ruuma ndaat ay wax, kii di dégg fee, kii di dégg fii, te nit ku ne nit la ñu ñëkk. Gaay yi ñi bëgg Papa Sow ak Mansour delluwaat nekk benn, defal leen ma ay cœur yu rouge, tapote live bi. Diggante Papa Sow ak Mansour.
Ak Mansour. Dama laa gis ñu nekk Côte d'Ivoire nga wax ci wax bu rafet Papa Sow. Na ko ay mbokk ngeen, ay frère ngeen, yéen a bokk ndey ak baay, bu dara dox seen diggante. Papa mi ngi rafetal naan la moo ne Boucher dara xewul de, nga ne ko papa am na lu xew waaye rafetoo leen, yéen a bokk lépp. Man booba laay doog a xam ni am na lu xew. Lii nag du ñàkk ci ànd. Boucher, ñaari nit ñuy ànd ñu ne bis dana jot seytaane dugg seen diggante, mais loolu mooy indi seenu ànd gën a dëgër. Ci loolu la war a mën a jóge. Dangaa wax léegi wax bu am solo. Man père ba ba ma koy xam, turu père ba ci làmmiñu Papa Sow laa ko njëkk a dégg.
Dëgg la.
Turu père ba ci làmmiñu Papa Sow laa ko njëkk a déggee.
Dëgg la.
Kon yaakaar naa ni nit bu melee noonu si sa baay, valoriser ko, yëkkati ko, teg ko ca kaw, wàcc sama bopp, bàyyi fa sama papa, bàyyi fa samay mag, jël ko yëkkati ko teg ko ca kaw, kooku yaakaar naa ni ànd ba ngeen ànd war rafetoo rek, loolu rek moo war a mën a am, leneen wurta mën a am.
Dëgg la.
Olof nag dana saytaane waxul dëgg waaye yàq na xel.
Dëgg la.
Des fois ay nit di ànd am lu leen jaxase, des fois ñu jiñ ko saytaane, waaye saytaane nit la.
Dëgg la.
Nit ñi na ni rafetoo te bàyyi ànd jàmbur yi ñuy dugg di ko jaxase.
Dëgg la.
Sénégal dañuy gis ab ànd bu rafet, ñu jéem mu naqari leen, ñu jéem koo yàq, te buñ ko jéemee yàq rek seytaane da leen di far ñu réussir ko à 100%.
Dëgg la bàyyi naa.
Li may ñaan mooy Papa Sow mi nga xamante ne bi mooy grand frère ci Mansour Ba, ndax ku ne xam ne Mansour Ba xale la. Mag boo jiitoo rek fay rek topp sa ginnaaw, te ku ne xam ne Papa Sow biir kër père ba doom la fa, du fa jàmbur.
Dëgg la.
Kon Yàlla leen Yàlla delloo siwaat, ñu nekkaat seen jàmm ba nin doon àndee ñu àndaat ànd bu ko raw. Parcelle dafa am lu leen sénégalais di bàkkee, mooy danoo booloo nekk benn. Wax nga léegi wax boo xamante ne bii amul kenn ku lay démentir. Danga ne leen kan moo mën a xam Franc ba xam bokkul Rock Énergie, kan moo mën a xam Gora Sock ba xam bokkul Rock Énergie, Talfa ba xam bokkul Rock Énergie, wala kee bokkul jàmbaar. Danoo jaxasoo seen biir ba xamoo mbër mu nekk fan mooy écurie.
Dëgg la.
Loolu nag ngalawaay bu ko kenn yàq. Te nag ay nit bu ñuy ànd, ña nga xamante ni bi ñoo nekk ca kaw, bis buñ jaxasoo rek bu xale yi amee problème dootul leen mën a jubóole, ndax dañ naan yéene ko fi njëkkee.
Dëgg la.
Kon Yàlla na jàmm am seen diggante, Yàlla na fa Yàlla sotti jàmm, ñu ànd nekk ci jàmm. Man loolu rek laa amoon ci lu may wax, parce que loolu mënu ma ci woon a ñàkk a wax, ndax dafa am lu ma fekkee nga wax ko Papa Sow fee ca Abidjan, muy wax bu rafet. Kon Yàlla na Yàlla def jàmm ci côté boobu.
Dëgg la.
Ba nga laaj ma leneen.
Bàyyi naar. Bàyyi naar.
Maa ngi lay dégg.
Bàyyi naar. Loo wax ci làmb ji?
Xanaa tiit ak am mbetteel ak am contentement ak ñeewante ñaari mbër yi.
Ay ku ci daan.
Falaa njëkk, falaa jëm de.
La ilaha illallah.
Ay ku daanu ci làmb ji.
Ay ku daanu ci Prince ak Mor Kankang nii.
Ketchup, Mansour Ba dafa taxawal làmb ji, ma yaakaar ne da koy dugal ci combat Franc ak Eumeu Sène. Ndekete yoo ma nga jël combat bi yóbbu ko mois d'octobre, def ko grand combat.
La ilaha illallah.
Prince Mansour Ba maa ngi koy doog a nangul man Baye Naar ci combat bii. Ndax dama am lu ma lay wax, koroog bi Prince di bëre ak Modou Anta, damaa dajeeg Mor Kankang ci buntu làmb ji. Ma ne ko Mor Kankang, it xam nga ne ñaari mbër yii di bëre, sa adversaire bi ngi fa? Mu ne ma maa la ko gën a xam.
La ilaha.
Ma dem ci waa Thiès yi ne leen est-ce que xam ngeen ne Mor Kankang ñëw na te adversaire lay wër? Ñu ne ñu fii lay dëppee ndax ñooy dajeeg moom, ndax ñooy daan Prince. Ma dem ci waa Pikine yi ne leen Mor Kankang ci làmb ji, ñu ne ñu buñ paree moom moo ci topp.
Nga ni ma.
Barke alxuraanu karim, Mor Kankang ñëw daal di dugg ci tribune bi, daal di dem toog samp, mu leer ko ne ñaar ñii di bëre, kenn ki bu daanee damay bëre ak moom.
Ilaha illallah.
Prince ñëw daan Modou Anta avec la manière. Ñu ciy nuyu waa Gaston Production mi taxawaloon journée boobu.
Dëgg la. Makan meeg.
Man yaakaaroon naa ne tey jii Prince mi Makan moo koy taxawalaatal. Lu tax ma yaakaar ko, xam nga lan la? Mooy Makan Mbengue kontaan gum kontaan ci Prince. Prince remplir contrat bi mu defal Makan Mbengue, mobilisation bi mu defal Makan Mbengue, noppal gi mu ko noppal ak jeexal làmbam gi mu jeexal làmbam. Ma yaakaar na ñoom ñaar seen relation foofu day continuer, mais ndeketewoo làmb promoteur yëpp ñoo bokk lenn lu ñu bëgg.
Yaa la wax dara de.
Muy lan?
Li Mansour teg ci table bi ci Prince mii. La ilaha illallah.
Daa mel ni buusa Prince ku ko soogu da nga am xaru tabaski de.
Prince de fi mu ne nii Sénégal gépp mën nañu jëndal ci xaru tabaski.
Waaye Mansour Ba mii mooy kan?
Maay wax ak yow de. Il a bien payé. Il a bien payé. Ah, li mu leen fay de, nit a ngi ci Amérique bi 5 ans, 10 ans am.
Ah, xam nga Mansour Ba, dama ne leen waxoon ne leen mbaam gàtt na waaye ci jur gi la bokk.
Te ma wax la dara.
Muy lan?
Du yoreel mbër avance, du yoreel mbër reliquat.
Laa ilaha illallah.
Nii may waxee ak yow
Bu sa dëgg.
nii may waxee ak yow.
Waaw.
Avance su Eumeu Sène mat na sëkk, avance su Franc mat na sëkk.
Dogalewul njëg gi.
Déedéet, xamul loolu. Nee na moom gëmul dog njëg. Nee na da ngay mën rek def wala nga mën rek bàyyi, nga ñàkk rek mën a bàyyi.
Ketchup. Lamb amaat na phénomène bu bees.
Dëgg la.
Lamb wësinaat na doom ju bees.
Dëgg la.
Mansour Ba xale la, na ko axlu lamb jàppale.
Waaw, surtout loolu, surtout loolu.
Mansour Ba xale la, na ko Makan Mbeng, Aziz Ndiaye, ña ko ñëpp teg loxo dimbali ko.
Magum làmb yi.
Waaw, moom laay wax.
Ndax lii mu defal Prince ak Mor Kankang nii tey ci koppar fay leen ko.
Maa ngi lay fay Modou Mbacke, waaw.
Tax na xale yu baree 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 bare dinañu entraîné ci. Mbaa xam nga ni Mansour buy fay day gëm.
Laa ilaha illallah.
Mbaa xam nga ni Mansour li mu doon xuloo Papa Sow yu bari yàgg nañoo xuloo ay xuloo yu sew de.
Waaw.
Mooy du waxaale. Moom nee na àq yelleefam doomu aadama, surtout làmb dafa metti. Gars yi ñi bëgg Mansour Li mu defal ñii moo sedd sama xol. Ñi ko bëgg laal leen ma ay kër ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Ku ko laal ay kër ma may la xaru tabaski. Wala ma ñaanal la ko Sëñ Tuubaa def ko, ndax man lu ma ñaan Yàlla def.
Lay ndeysaan, sa xol dafa
Mansour wala ngeen defal ma Mansour seul. Li mu fay yéen fan si prince yi, génne leen ngeen ne Mansour seul. Ku ko weddi wool prince laaj ko, nga ne ko li la Mansour fay, ndax doomu aadama mës na la koo proposé. Yéen fan su Mor Kankang yi, génn leen ngeen ne Mansour, ngeen ne Mor Kankang, ndax li la Mansour proposé kenn mës na la koo proposé ci àddina. Defal leen ma Mansour seul wala Mansour à vie wala merci Mansour.